Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Colo xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajuma jot waxtu wi, dellu si na di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Noo ngi ci suratu Najm, noo ngi ci aaya 32. Suratu Najm mooy surat numéro 53. Waaye ni ñu koy baaxu ji defee mooy jàngal ayaat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min alshaytan arrajim. Walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard liyajziya alladina asaa'u bima amilu wa yajziya alladina axsanu bilxusna alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Fala tuzakku anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk seen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla jàmmal sëriñi daar yi, yaayi daar yi, dongoy daar yi. Tey mooy sunu bindub 73 wala 63, ngeen baal ma. Al amnu min makrillah. Bind bii nu weesu, noo ngi ko jeexaloon ci peese geeg natt gi ak yu ni demee. Peese geeg natt geeg yu ni demee. Tey sunu bind, sunu boroom daa wax ne bu ñu moytoo bàkkaar yu mag yi, mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi, baal ñu it lamam, alfawais wal lamam. Ñu toll ci di lim bàkkaar yu mag yi, Baay Moodu Jaxate, ba agsi ci 63 ci ay xeeti kabair. Xam naa bu nu ko notee, danañu gis ne yi nu war a moytu bari na. Kabira tey bi mooy nit ku wóolu pexem Yàlla. Nit ku wóolu pexem Yàlla. Nit koo xam ne kii ñoo ngi fii ci àdduna, mu wutub listam. Ñi muy dugal sawara ñooy ñii, ñi muy dugal aljanna ñooy ñii. Mu boole boppam nag ci ñuy dugg aljanna. Nga xam ne jàpp na ne léeg-léeg mu gis nit jàpp ne kii moom sawara la jëm. Daal di gis nit jàpp ne kii moom aljanna la jëm. Daal di boole boppam ca ñu jëm aljanna. Loolu mooy al amnu min makrillah. Loolu bàkkaar bu rëy la. Bàkkaar bu rëy la. Baay Moodu Jaxate, ndaw bàkkaar bu rëy. Wut sab liste, def gaa yi ca liste bële ñu jëm aljanna. Def sab liste, def ca gaa yi nga xam ne jàpp nga ne yow ñoo jëm sawara. Daal di def sa bopp nag ci liste ñu jëm aljanna. Sunu borom mi ngi wax ci alquranul karim: Xataa ida farihu bima uutu axasnaahum baxta. Waaw, sunu borom nee na bu ngeen wóoloo sama pexe nitewu leen, bu ngeen wóoloo sama pexe xamu leen ma, ndax samay sañ-sañ weesu na nit di xam li ma nar ëllëg, samay sañ-sañ weesu na nit di xam ëllëg li may def. Mu ne jàppoon naa fiw gaay lu ne ma defal leen ko, nu defee ne samay xarit lañ may seeni xarit, ñu bég ba xëy lu leen neex def, kontaan lool. Waaw, kontaan lool bay dóori pooj. Mu ne axasnaahum baxta, ma jàpp leen, bett leen, bett leen ci luñ foogutoon ne danaa ko def, ma def ko. Mbokk yi, laay ji raglu na lool, laay ji raglu na lool. Ba ko boroom xam-xam yi firi, dañoo wax ne borom bi defal na leen lu ne ci ay xeeti xéewal ba pénc ma ñépp bëgg. Borom bi bett leen, jàpp leen, bett leen, yëguñu ko. Alxasan ba muy firi ba ak seeta rahimahullah, mu ne ku yàlla yaatal sa wërsëg, may lay jàpp ndal, nga daal di jàpp ne yow mucc nga, mu ne amoo xel. Mu ne ku yàllay xompal wërsëgam, nga defe ne daf laa bañ, amoo xel. Xataa iza farihu ma utu axasnaahum baxtatan fa iza hum mublisuun. Nee na ku ne ko war a jàng te dund ko te yëg ko, gis ci sa bopp. Waaw, jàng ko, dund ko te yëg ci sa bopp. Waaw, moo tax loolu bu ci nu duggee rek, wóolu pexem yàlla ba tax mu bëgg a doxale nii rek, àdduna tukki na. Uqbatu bnu Amir dafa mas a nettali radiyallahu anhu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam daf ne: Isaa raayta allaha yu'ti al abda maa yajib maa yuhibbu wa huwa muqimun ala ma'siya fa innama dalika minhu istidraaj. Alayhi salaatu salaam nee na boo gisee ab jaam soxlaam yépp yi faju, boo gisee jaamub yàlla soxlaam yépp yi faju, waaw, soxlaam yépp nag, no comment, soxlaam yépp yi faju, te ma nga ca ndëngte, soxlaam yépp a ngi faju te moom mi ngi ci ndëngte. Mu ne loolu bul defee ne yàlla daa bëgg nit ki wala dafa bëgg kooku, loolu istidraaj la. Istidraaj mooy léewtoo bu dee ca làmb ja, mooy yoot bu dee muus meeg picc mi. Waaw, bu dee ca làmb ja istidraaj mooy léewtoo. Père Birahim di léewtoo ku mbër, yal na ko yàlla yokk wér. Léewtoo bi ku nekk di gàll kàllal say loxo, waaw, say loxo dal ci say loxo yi morom, nga jiital sa tànkum ndeyjoor, kee jiital bu càmmoñam. Loolu ñuy def ba mu yàgg ab kurpañ dal wala cokkaas, loolu mooy léewtoo. Waaw, loolu mooy léewtoo. Ah, waaye kuy léewtoo dangaa bëgg a jekku ki ngay léewtool. Kuy yoot dangaa bëgg a jege li ngay yoot pour boo tëbee napp ko. Waaw, nettali woon naa leen maag petax yi ca Màkk ndeysaan, ma seen benn am muus di ko yoot te sori naa sori goo xam ne mënumaa yooxu pour picc ma naaw. Waaw, ndeysaan, ba mu ne ko kërëb, waaw, seetet ma xam fa ndeysaan, yàlla na ma yàlla yërëm. Borom bi nee na, wala yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, boo gisee waa joo xam ne aajoom yépp a ngi faju, yim bëgg daanaka mën nga ne yépp a ngi am, mi ngi am xaalis, mi ngi ami oto, mi ngi ami kër, tukki yomb ko, waaw, fu mu jëm ñu gàttandu ko rekk tabarkàlla, te Nga gis ne mi ngi ci ndëngate. Yàlla santaani defu ca dara, lim tere bàyyiwu ca dara. Loolu mooy istidraaj. Sa nastadrijuhum min haythu laa yaalamuuna wa umli lahum inna kaydi matin. Waaw, borom bee ko wax. Moo tax sunu mag ñi, Yàlla na Yàlla fayal ñu leen, buñ masaana gis ku mel noonu dañ naan Yàllaa ko jey, ndax bañ nit ñi ñee ko, ndax bañ nit ñi ñee ko. Déggal ci alxuraan bi sunu borom, bi yonent bi jàngee, bi yonent bi waxee ak saaba yi lii ba noppi, daf caa teg ne: fa lamma nasu ma dukiru bi fataxna alayhim abwaaba kulli shay xata ida farixu bima uutu axasnaahum baxta fa ida hum mublisuun. Nee na ba ñu fàttee la leen Yàlla sant, ba ñu fàttee seenu sas, ba ñu fàttee li leen fi tax a ñëw, nekk ci leneen lu bokkut ak li leen fi tax a ñëw. Ndax nit bu réeree li ko fi tax a ñëw rek, xëy ci li ko fi taxut a ñëw. Ku amoon jànqub mbindaan mu ñëw sa kër di liggéey, bi ngay xëy nga jox ko bool yi, nga ne ko nga raxas ko, boo paree nga defar toilette yi, boo paree nga duy ndaal yi, nga xëy dem mu jënd ay wëñam di ñaw ab sir. Li ko fi indi bokkut ak li muy def, te lee mën na caa yendu te du gis résultat. Loolu nag baaxul ci penc mi. Ki koy defit ma na xam ne du looloo ko fi indi. Fa lamma nasu ma dukkiru bi fataxna alayhim abwaaba kulli shay'in. Yàlla mu ne ma ubbi leen bunt yépp, abwaaba kulli shay'in, bunt yépp laa leen ubbil. Xata ida farixu, bañ kontaan bay dóori pooj, bi ma utu, axasnaahum baxta, ma bett leen, jàpp leen. Fa ida hum mublisuun, ñu kutus. Waaw, ñàkk lañ amoon lépp. Mbokk yi, maa ngi ci suratu an-Najm, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci allazina yajtanibuna kabaa'iril ismi, maa ngi ci kabaa'ir yi ba toll ci kabir bu tudd wóolu pexem Yàlla. Wóolu pexem Yàlla. Wóolu pexem Yàlla, nit war na cee bàyyi xel, wala julit. Iblis laanatullahi alayhi, Iblis tuddutoon Iblis. Am na ñu ne Azazil la tuddoon Iblis. Waaye Yàlla boole ko ca malaaka ya mu naagu. Naagu jàpp ne moom pal gi ñu ko pal lenn la ci. Moo tax keroog bañ ko falee rek, Jibril dafa jooy, Mikaayil daa di jooy. Borom xam-xam ñu ne sunu borom ne Jibril: waaye lu ngeen xewle bay jooy? Mu ne ni ñu xewle bay jooy de mooy dégg la te xam la, te bëggoon sunu ngóor si dégg la te xam la. Ndax ndomba tànk gii nga ko takkal moom Iblis, jële ko ci jinne yi, dugal ko ci malaaka yi. Ab juddoom mooy ci jinne yi la bokk, waaye fonction may ko mu bokk ci malaaka yi. Bu la xamut, bu la xamut, fa muy mujj ëllëg, looloo nu jooyloo. Waaw, looloo ñu jooyloo. Sunu borom ne jooy ngeen lu jara jooy. Waaw, jooy ngeen lu jara jooy. Te it wax ngeen dëgg. Bu leen wóolu mukk samay pexe. Yàlla wax leen loolu, moom Mikaayil ak Jibril, ci seen jooy yi. Ndax xam nañu sunu borom, waaye Iblis xamul sunu borom. Moo tax Iblis lañ ko doon jooyal far na ci tabbi. Ndax xëy na benn bi suñu borom ne usjudu li Aadama, malaaka yi, Jibril ak Mikaayil ak seeni gaay yépp sujjóotal Aadama. Moom mi nga xam ne dañ ko yéegal ci seen maqaama képp seeni daraja, Moom mu bëgg fee xaat gën Aadama ba ne du ko sujjóotal. Te pourtant moom gan la ci parti bi. Gan la ci parti bi. Waaw. Waaye bëgg fee incarné yu ci bokkul. Keroog la ko sunu borom dégradé, daal di koy wàcce ci kaw suuf, ne ko fa innaka rajim wa inna alayka laanati ila yawmil xiyaamati. Ak fa mujj ca wax ca. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mi nu raw, raw ki ñu raw, raw ñépp te kenn rawu ko. Moom te daf daan wax ci li muy jàmbaare jàmbaare, li muy jub-jub, li muy ragal-ragal, daf daan wax ne: yaa muqallibal xulubi, thabbit qulubana ala diinika. Yaa muqallibal xulubi, thabbit qulubana ala diinika. Ak bari lu mu ko daan wax. Dee leen ko wax yéen it. Yaa muqallibal xulubi, thabbit qulubana ala diinika. Muqallibal xulubi mooy kiy walbati xol. Li féete woon kaw féete suuf, li féete woon suuf féete kaw. Loolu mooy muxallib. Waaw. Léegi daanañ fo mel na po mu tudd butur ngale. Butur ngale. Defe naa ñu bari ci yéen mën nañ ko di walbati loxo naan butur ngale, butur ngale. Yaa ma tax di butur ngale. Daal ne butur. Boo këppee say loxo kee jaaxaanal nga gañe ko. Boo jaaxaanalee mu këpp nga gañe ko. Noonu ñuy def suñu loxo di ko këpp ko kippi muy butur ngale. Suñu borom noonu la mën a walbatee suñu xol yi. Allahu akbar. Noonu la mën a walbatee suñu xol yi. Mooy muqallibal xuluub. Ni xol bi mel tey ci ëllëg sa sunu borom mën na ko wëlbati mu mel neneen. Nga baax lool, xëy bon lool. Nga bon lool, xëy baax lool. Dara. Waaw, noonu la koy defee. Xalibal xuluub bi, xëy baax lool, gont bon lool. Xëy bon lool, gont baax lool. Kii wëlbati xol yee koy def. Waaw. Yonent bi di ko ñaan, di ko ñaan nag, ne ko: xallib xulubana ala diinik. Yàlla na ngay wëlbati sunu xol yi ci diine. Waaw, yàlla na ngay wëlbati sunu xol yi ci diine. Amin ya rasulallah. Waaw. Saxaaba yi ne ko: ah waaw, ñun de sa ñaan gi jaaxal nañu. Yow de sa ñaan gi jaaxal nañu. Waaw, dangaa tiit ci ñu nag? Mu ne waaw. Innal xuluba bayna isbaayni min asaabii rahman yuqallibuha kayfa yasha. Mu ne xol yépp, xoli xale yi, xoli mag ñi, xoli góor ñi ak jigéen ñi, xoli sëriñ si ak ilimaan yi, notable ak chef de quartier yi, jànq jeeg jeeg ji, ñépp, xol yépp mi ngi ci diggante ñaari baaraam yi sunu borom. Ñaari baaraam yi sunu borom. Xol yépp ma nga ca diggante ñaari baaraam yi sunu borom. Yuqallibuha kayfa yasha. Saa bu ko neexee walbati ko. Ah, loolu kay kon jar naa ñaan mu walbati sunuy xol ci diini ji. Ne ko ca ñàpp bàyyi ko ca. Waaw, ne ko ca ñàpp rek bàyyi ko ca. Seetetet. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Waaw, yàlla bi nga nu jubalee, yàlla boo wëlbataat xol yi ñuy nekkaat ci leneen. Wa fi lxadisi saxiix, hadis boo xam ne bii al-Buxaari nettali na ko ci hadisi jàmbaar ja Abdurahman ibnu Saxra Dawsi, ñu gën koo xam ci Abu Hurayrata, ba demee ci Muslim tam ma nga ca. Mu ne yonente ba sallallahu alayhi wa sallam dafa wax de: inna rajula la yacmalu bi amali ahli aljanna xatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira, fa yasbiqu alayhi alkitab fa yacmalu bi amali ahli naar fa yadxuluha. Ah, waaw, waaw. Mu ne gisaa nga nit koo xam ne day jëf-jëfi waa aljanna, ca lay xëy, ca lay gont. Lii dugal nit aljanna mooy programme, xëy gont rek. Waaw. Ba digganteem ak aljanna mëtatul mètre. Ba digganteem ak aljanna mëtatul mètre. Xanaa daanaka dugg na. Waaye la soob yàlla mooy daf koo bindoon ca ñay dem safara. Balaa faatu dana jëf jëf yu ko dugal sawara. Loolu mbokk yi, lu ci nit man?
Faalu lima yurid rek ko man. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, jàngalekat ba Al Maktoum, daana wax ne Yàlla bu ko neexoon nit juddu, mësu koo moy, mësu koo tooñ, mësu koo jalgatel dara, ba am 60 at ak lu topp, mu dem yomal xiyaam ak béjaawam ak yépp, sunu Borom ne ko demal sawara. Ñépp ne ah, mu ne moo ma neex. Loolu kenn mënu ci dara. Sëriñ Cheikh moo ko daan jàngale, rahmatullahi alayhi. Ba demee ci Sahihul Buxaari ba tey, ci hadiisu Sahl ibnu Saad Saaidi, hadiisu Sahl ibnu Saad Saaidi radiyallahu anhu. Waaw, sëñ Abdoulaye Sané, ñoom ñoo jàngi woon loolu, ndeysaan, mook Cheikh Tidiane Mëlee, tabarkàlla, nekk ci rajo Dunya. Waaw, Oustaz Cheikh Tandia. Inna rajula la ya'malu bi amali ahli naar wa innahu min ahli aljanna, wa ya'malu rajulu bi amali ahli aljanna wa innahu min ahli naar, wa innama al a'malu bil xawaatim. Allahu akbar. Hadis bi Sahl ibnu Saad Saaidi moo ko nettali, radiyallahu anhu, ñu jëlee ko ci Yonent bi alayhi salaam, mu ne jenn waaye ngi jëf-jëf waa sawara te waa aljanna la. Jenn waaye ngi jëf jëf waa sawara te waa aljanna la. Waaye jenn waaye ngi jëf-jëf waa aljanna te waa sawara la. Ñu ne ha? Mu ne waaw, ñu mbir mi ma nga ca fin ba. Mbir yi ña nga ca fin ba. Waaw, allahu akbar. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci suuratu Najm, aaya 32. Borom bi nee na buñ moytoo bàkkaar yu mag yi, mu baal ñu bàkkaar yu ndaw yi. Ñu nekk di lim bàkkaar yu mag yi ba toll ci 60eelu bàkkaar ak ñett, te mooy wóolu pexem Yàlla. Waaw, wóolu pexem Yàlla. Dañuy nettali borom bi tabaaraka wa taala fi kitaabil aziz, jàng nañ ci qissatu Balaam ibn Baura, qissa bu Sëriñ Sàmbay di nettali lu bari. Waaw, qissa boobu Sëriñ Sàmbay daf koy nettali, nettali yu bari, ndax bañ la ko dal dal nu. Waaw, ndax bañ la ko dal dal ñu. Waaw, ndax bari woon na xam-xam, ñu rekki xam-xam ba. Bari woon na expérience, ñu rekki expérience ba. Qissatu Balaam ibnu Baura, noonu lañ koy waxe ci téere yi. Naka noonu xissa Birsiis, nga xam ne moom tam ca kàngam ya la bokkoon. Borom xam-xam ne maata alal kufr. Waaw, waaw. Ba demee ci téere bu tudd Kitaabul Kabair, te ki ko taalif di muarrixul islaam, al imam al hafiz Shamsuddin Az-Zahabi. Waaw, ma nga cay nekk ci li mu ne, ba demee ca page 189, mu ne jenn waay daa nekkoon ca Misra, jàmbaare woon lool, bëgg jàkka bu tudd njëkk jàkka. Mooy noddu, di julli, di toppatoo jàkka ja, lu taq mu dindi, pile bu lakk mu remplacer, contact bu yàqu mu defaraat, tapis yu tilim mu nettoyé, nekk ca rek. Loolu mooy doon liggéeyam. Ba jamono ñëw, mu séen ab janq boo xam ne rafetaay ba yéem na ko. Waaw, mu séen janq boo xam ne taar ba yéem na ko. Mook janq bi nag bokkuñu diine. Mu wax ak janq ba ci wàllu koo takk. Janq ba ne ko: "Ah, nun kat bokkuñu diine. Boo ma fekkul ci sama diine ji, sama waajur du ma la may." Waaw, waaw.
Ay mbokk yi, loolu ci pénc bi ni mel. Waaw, fekk ma ci sama diine ji ñu may ma la, boo ma ci fekkut duñ ma la may. Léeg-léeg nga wax ko nit mu jaral ko fekk la ci sa diine. Bu ko jigéen defee àdduna tukki na. Jóge ci diine lislaam fekk nit ci diineem, àdduna tukki na, dafa murtat. Waaw, Yàlla bëggatul lennam. Ah, waa ji ba ko ndaw si waxee loolu, ba ma fekkee ci sama diine ñu may ma la, ah, mu daal di koy fekk ca diineem, génn ca diine jam nekkoon ak jàkka ja ak jumaa ja ak yam doon toppatoo yépp. Ba li des mooy bu subaa mu dem céetali jabaram ji, ñu def lune de miel. Noonu lañ koy waxee, dégg naa. Mu jël hôtel, ñu war a dem hôtel ba, war a jël jabaram. Oto ba mu dugg, ba ñu la ta àgg ca hôtel ba, oto ba accidenté, mu dee ca yoon wa. Mbokk yi, génn na ci diineem ji ndax ndaw si, te jotut a joteeg ndaw si. Yàlla ngoog de. Xanaa yéen ñëpp tiit ngeen. Soxna Kumba Jóob génn na ci diineem ji di dem ca diine jee te àggu ca. Innamal a'maalu binniyaati. Doon bëgg a feetoog jabaram ji bees ji, séetam bi, bi ko tax a génn ci diineem ji, far dee ca yoon wa. Waaw, far dee ca yoon wa. Aa, wala muaqiba wala yaa muqallibal xulubi qallib xulubana ala diinika. Seet tet. Yonent bi moo tax daana giñ ne laa wa muqallibal xulubi wala wa muqallibal xulubi. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot, Yàlla bu nu li dal. Yàlla na nu Yàlla saxal ci li nu nekk te rafetlu ko. Waaw, Yàlla na nu Yàlla saxal ci li ñu nekk te rafetlu ko. Bu ko rafet lu ca rafet Yàlla na ko nangu, lu ca rafetul mu jéggal ñu ko. Waaw, waalamu anna Allaha yaxuulu bayna al mar'i wa qalbi. Man mii di wax ak yéen ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitim réew, Alxuraan nee na na ngeen xam yéen ñépp ne Yàlla mi ngi ci diggante nit ki akub xolam. Yàlla ngi ci diggante nit ki akub xolam. Waaw, Mujaahid daana ko firi. Waaw, Mujaahid daana ko firi ne Yàlla mi ngi ci diggante nit ki akub xelam. Daana ko firee noonu. Inna fi dalika la dhikra liman kaana lahu qalb. Ku am xol bu ñu enregistré, lu jara enregistré ni cib xol. Waaw, moo tax nit pexem Yàlla, coobare Yàlla, nammeelug Yàlla, loola nit lottu na ci xam ko. Ki koy jéem a xam ba jafen ja def boppam ci ñi baax, def ñeneen ci ñi baaxut, ma ngay naagu ci pexem Yàlla. Al amnu min makrillah, mi ngi ci bàkkaar bu rëy. Suñu yaay ja Aïcha, ummul muminina, radiallahu anha, nee na yonent bi daana bari lum na wax lool naan: yaa muqallibal xuluub, thabbit qalbi ala taatik. Suñu yaay moo ko daan wax, suñu yaay Aïcha, mu ne yonent bi daana ko wax: yaa muqallibal xuluub, thabbit qalbi ala taatik. Yow mi wëlbati xol yi, foo wëlbatee sama xol rek, yàlla na jëm ci topp la. Lu ma la topp xeeb ko, lu ma la topp xeeb ko, te bañ laa wàcc sa logique, te bañ laa conditionné. Waaw, wàcc Yàlla logique am wala conditionné ko mooy nekk fi ba noppi xam ñi nga jàpp ne ñooy dem aljanna, ñi jàpp ne ñi ñoom duñ dem aljanna. E waay ndaw, waaw, kenn mësu koo gis rek. Yàlla na nu Yàlla dimbali.
Yàlla noonu Yàlla dimbale. Nee na yaa rasulallah, sunu yaa Aysa moo ko daan wax yonente ba. Waaw, dangaa bëri looy wax lool ñaan gi, may dégg rek nga naan yaa muqallibal xulubi thabbit qalbi ala taatik. Mu ne ko waaw, ban assurance laay am? Aysatu mu ne ko waaw, mu ne ko ban assurance laay am ci ku yor xoli jaam yi, te xoli jaam yépp nekk ci diggante ñaari baaraamam, bu ko neexee walbati ko num ko neexee. Ndax damay nekk doomi Abdullah rek mu ne ma yow bokkoo ci, ndax damay nekk doomi Aminata rek mu ne ma yow bokkoo ci. Isaa araada an yuqalliba qallaba qalba abdihi abdi. Waaw, su ko neexee jaam bu mën a doon mu walbati ab xolam. Ndeysaan. Ci quartier sàngam, ci quartier sàngam dafa am góor gu masa luye ci barab, moo ko xale bu góor ca jamonoy baraag ya. Waaw, ci jamonoy baraag ya. Seen baraag bi ay dénk dox ci diggante bi. Xale baa ngi dëng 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 dëng, góor gaa ngi juba juba jub, ñu bokk dëkk ñoom ñaar. Waaw, xale bi day guddee tërsi, paa bi day teel a tëdd. Xale bi day naaji yeew, paa bi day teel a yeew. Xale bi nekk ci ndëngate googu te yor daanaka dépense paa bi. Paa bi nekk ci njub gi te mënta xëy am dara. Ñu nekk ci noonu rek, nekk ci noonu rek ba dëkk cay at. Xale bi jékki-jékki yedd boppam, paa bi jékki-jékki mere boppam. Waaw, Baye Modou Jaxate, xale bi daa jékki-jékki yedd boppam, paa bi jékki-jékki mere boppam. Maa ngi ci al amnu min makrillah min kabairil ismi. Xale bi xëy rek na vraiment sama mbon gi moom tey laa ciy jóg, sama mbon gi tey laa ciy jóg. Ndeysaan, daa di fas ci xolam, fas yéene génn ci mbon gi su xëyee. Te jàkk jëla jëm, bu jaree yees lu ñu yeesal ko, bu jarul yees ñu yedd ko. Paa bi mer boppam nag daal ne waa man xale bu dëng bii te yor sama yépp, bu subaa lay dëng ni moom, bu subaa lay dëng ni moom. Ci guddi gi sunu borom yebal malaaka mi mu rey leen ñoom ñaar ñëpp. Gis nga ci guddi gi lañ changé place. Góor gu sonnoon gi jël palaasu booy bu dëng bi, booy bu dëng bi jël palaasu paa bu jub bi, te kenn mënu ci dara ndax dogalu sunu borom la. Allahu akbar. Jeex na tàkk. Góor ga daane ca Tiwaawoon, magi Tiwaawoon yi ñoo ñu ko nettali. Taxu koo jub, taxu koo jub. Mag ñeneen nan ko génne dëkk bi wala nan ko duma. Ba wax jaag ci maam Cheikh Al Hadj Malick, mu ne ah ah, ñu ne ko waaw. Mu ne ndax am ngeen buntub al amnu min makrillah? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kan ci yéen moo mën a waat ne kii ngeen di bëgg a génne mu yaa ko gën? Waaw, ñu di wax dëgg Yàlla loolu mënuñu ko waat. Mu ne kon bàyyi leen ko rek, bàyyi leen jaam bi ak borom jaam bi. Jamono jot ba góor googa mooy lal mbalaanum wasifa mi, moo koy lalli lem ko. Waaw, mooy lalli mbalaanum wasifa mi, moo koy lem yóbbu këram. Nu gis ne lam nekkoon jóg na ca ba nekk ci lu ko gën. Mbokk yi, ak njub ci loxol sunu borom la nekk. Xam fi ngay teg sa tànk ci loxoom la nekk, ci coobareem la nekk, ci nammeelam la nekk. Lu mu bëgg a def def ko ak num ko neexe. Waaw, Alioune Badara Socé bu jëndee gerte caaf Sañ-sañ bi mu am ci gerte gi, am ko ci këyit bi ñu ko laxase, sañ-sañ bu raw loolu la Yàlla am ci nit ki, am ko ci yére yim sol. Alioune Badara Socé day jënd gerte caaf, boxom gerte gi, xob bam àndaloon dañ, mu sex ko, yëy ko ba mokk, mu wanaasu ko. Alioune Badara Socé lu ko may sañ-sañ boobu ci cornetu gerte caaf bi mooy da koo jënd dong. Dafa jënd gerte caaf bi rek, am sañ-sañu boxom ko, sex ko, sàqami ko, wanaasu ko, boxom këyit wa, sànni ci këyit ya, mu jeex takk. Sañ-sañ bu raw boobu nag la Yàlla am ci jaamam. Nañ ko ko nangul ñun ñëpp. Waaw, ma génn ci buntu ba bala may fi xam. Waaw, ndeysaan. Nañ ko ko nangul ñun ñëpp. Jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ni sañ-sañ bi nit ki jënd gerte caaf am ci gerte caaf gi, boxom ko, sex ko, sàqami ko, wanaasu ko, boxom këyit wa sànni. Te moo tax bu la sa gëm Yàlla gi yéem ba ngay dóori pooj, bul jëf ci diine ji ba defee ne yaa féete Yàlla fu ko kenn féetewul. Mbokk yi, bu la sa julli gi wor ba nga defee ne ka ca nekkut baaxut, bu la sa koor gi tax nga defe ne ña ci nekkut baaxuñ, bul dëkk ak nit, dendeek nit, jàpp ne yow yaa ko gën ndax moom baaxut. Waaw, Yàllaa ko bind te ci mbindeefi mi la bokk, nga bokk ci mbindeef yi. Li ci yow mën naa toxoo ca dem ca moom, la ci moom mën naa toxoo ca moom ñëw ci yow. Waaw, moo tax nit du puukare woo ni mel, mbaa lim xam, mbaa lim am. Loolu lépp dara amu ci solo, amu ci lu nit du di duggee bàmmeel. Li nga am, li nga xam, li nga sol, li nga moom, doo ci duggaale dara bàmmeel. Bàmmeel moom bu ñuy dugg, ñun ñépp bokk nu ñuy duggee. Laxas ba mu weex taal rek, gas ba mu xóot, dugal ci biir, dem toog lekk ceeb. Maa la ko wax. Waaw, waaw. Ñaata jardin ngay romb mu naat lool, nga rombuwaat fa mu lax? Ñaata jardin ngay romb mu lax, nga rombuwaat fa mu wow koŋ? Ñii dem Cees ak a ñëw, ñii dem Cees ak a ñëw, di xool gauche ak droite, de leen dem ak a ñëw rek, di xool gauche ak droite. Léegi nga gis ñax mi jaune, waaw, jóge ca naataange gi mu naatoon, nekk ci weneen melo. Waaw, ngelaw la di fa jaar di ko upp. Noonu la jaam bi mel, jaam bi noonu la mel. Doomu aadama day xëy nekk pépinière, ne ci kër gi ñu uuf di nàmpal. Ay fan ñëw muy jàng dox di detteelu. Ay fan ñëw mu tàmbalee mën a dox. Ay fan ñëw mu tàmbalee mën a daw. Waaw, di jooy ak uwee ba mu yàgg mu naan: "Yaay, damay naan, yaay, damay naan." Dem ba mu jàgg mu naan, mu mën ne: "Yaay, damaa xiif." Waaw, ba fa ko Yàlla yemale ila arzalil umur bu ko neexee, li kay laa ya'lam min ba'di ilmin shay'an. Kon taqdirul aziz al alim mooy borom bi tabaraka wa taala. Ibnu Adam, ibnu Adam, ibnu Adam, al aqlaamu alayka tajri wa anta fi xaflatin la tadri. Ibnu Adam, da il maxaani wal awtaar wal manazil wa diyaar wa tanafusi fi hazi daar xatta nara ma faalta fi amrika al aqdaar, aw hatta tara ma faalta fi amrika al aqdaar.
Mbokk yi, imaam alxaafis daf caa wax ne yow doomu aadama, bindukaay baa ngi bind li nga yendoog li nga fanaane, nga mel ni ko yëgut loolu. Ibnu Aadam, bàyyil pecc meeg way yi ak xalam yeeg gitaar yi. Ibnu Aadam, bàyyil kër yi ngay xëccoo, bàyyil kër gii di àdduna ngay xëccoo. Jamono ngi ñëw ñépp xam li nga nekke ak itam li dogal bi def ci yow. Rabi nee na dañoo mas a laaj al imaamu Shafii radiyallahu taala anhu, mu ne aji woote ji ëllëg day woote, haut-parleur yi sunu borom yi di woote, borom bi daan ne ee diw, daa di woo kenn, kooka taxaw rek, mu ne ko yow laay wax, mu ne man mii, mu ne ko waaw. Imam Shafi moo ñu nettali. Nee na kooku ñëw daal di taxaw, borom aras ne ko yow laay wax, waaw, daal di def kiiraay digganteem ak nit ñi, borom bi jaamam bi képp. Waaw, sunu borom ne jaamam boobu, ndax déggoon nga ma xam ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ndax déggoon nga ne man kuy fayoon toolaa ci àllaaxira? Mu ne wa déggoon naa ko. Ndax déggoon nga ne ku ma topp ma neexal la, ku ma moy ma duma la? Mu ne ko loolu déggoon naa ko. Mu ne loolu déggoon naa ko. Mu ne ko ndax yëg nga ne moy nga ma? Mu ne ko yëg naa ko de, loolu yëg naa ko. Ndax yëg nga ne tooñ nga ma? Mu ne ko yàgg naa laa tooñ, loolu yëg naa ko. Ndax yëg nga ne baalekat laa? Mu ne ko loolu yëg naa ko. Mu ne ko léegi nag fi nga taxaw nii, loo ci taamu? Mu ne ko nga baal ma. Mu ne ko yëg lu la xamal ne baalekat laa? Mu ne ko yàgg koo dégg rek ak yaakaar ko. Mu ne ko tey nag loo yaakaar? Mu ne ko xanaa nga baal ma. Mu ne sunu borom ne ko qad afawtu anka wa gafartu laka wa xaqaqtu dannaka. Mu ne li nga jortoon, mu ne dara du ci yàqu, ndax dangaa yaakaar ne ko baalekat laa, ah kay baalekat laa, suturaal naa la, jéggal naa la. Waaw, jëlal sa téere ci sa loxom ndeyjoor, nga dem fa gaa yu baax yi dem. Lépp lu nekk ci lu baax ci sa téere bi nangul naa la ko, lu cay safaan jéggal naa la ko. Mbokk yi, ne sunu borom ne ko wa anal jawaadul karim. Lii lu ci nit man, lu ci nit man. Yaakaaral ko nag sa xarit yépp, sa mbokk yépp, sa dëkkandoo yépp, waa adduna si yépp, yaakaaral leen ko. Yow nag bu ko aakimoo, yow nag bu ko aakimoo. Lii ka la Yàlla def ak jaam bi, woo ko ci ruq, won ko yim doon def, ba noppi boole lépp jéggal ko. Waaw, ba noppi boole lépp jéggal ko. Waay waay, yaa rabbi, ilaahana, ilaahana, lawla mahabbatuka lil xufraani ma amhalta man yubaarisuka bil isyaani. Waaw, su fekkoon bëgg suturaal nit nekkul ci yow, kon ku la tooñ ci bis ba ngay jëf faylanteeg moom. Walaw laa afuka wa karamka ma sakanat aljinaan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma unzur ilayna nadra rida wa athbitna fi diwaani ahli safa wa najjina min diwaani ahli aljafa. Allahumma xaqiq bi rajaayi amalana wa hassin fi jamil ahwali amalana wa sahhil fi buluuxi ridaaka subulana wa xus ilal xayraati bi nawaasina wa aatina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaba naar. Mbokk yi, teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may dund ba àjjuma te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ki nekkoon ci wàllu xarala moo di seen mbokk Alioune Badara Socé.
Ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.